Ñu ngi nekk ak président écurie bi. Président, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen tamit.
Tey mu nekk dernier jour wàccaayu làmb ji nga xam ne ci lañ jëm, mu nekk bés bu mag. Yan dénkaane ngay am wax déjà?
Waaw, comme li may wax rek, tey mooy avant dernier jour bi. Ñoo ngi dénk xale yi toujours discipline, ñu yaru, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu la ñuy wax xale yi.
Waaw, waa CATB ñëwoon seet si leen pour indi seen ndimbal ci seen mbër. Déjà, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu nag dañ ci kontaan trop. La ñu waxoon monsieur le maire rek, bu ñu jógee ci yow, yaay buntu Médina, mais bu ñu jógee ci yow, képp koo xam ne am na ndomba tànk ci dëkk bi, surtout la Médina, dañuy dem ci moom wax ak moom. Tey nag rafetlu nañ trop li Cheikh Ba def, envoyé son groupe ñu ñëw fii seet si ñu. Am nañ ci contentement trop vraiment daal. Xam nañ ne wone ne moom doomu Médina la.
Looy dénk sa mbër?
Waaw, sama mbër, comme li ma koy wax rek, toujours discipline. Lépp loo gis su amul discipline rek baaxul. Discipline lañ ko dénk te mu teey, parce que ki muy bëreel, ku nekk xam na ko, mbër la, mën na bëre, parce que mbër boo xasee ba dugg ci làng, boo dee bëree ki gën a ndaw sax, mbër nga taxawal. Na dem discipline am, déglu conseil yu baayam, loolu lañ koy dénk.
Jërëjëf président.
Jërëjëf yow tim, kontaan naa trop ci yow.
Waaw, xam nga, sant Yàlla rek, di nuyu sunu papa yi CATB, mën naa ne sunu ay papa, sunu ay yaay, xam nga, ñoo fa nekk. Di rafetlu seen déplacement bi ñu def. Bu ñu yónni woon kenn rek doy na, xam nga, mais dañ def délégation bu mag ñëw déplacé wu, bàyyi seen lépp, xam nga, ñëw teew fi assister entraînement yi. Xam nga, sunu papa Cheikh Ba tamit déggante nañ démb. Waaw, moom sama papa la, daje nañ États-Unis, daje fu ne, xam nga, mu may taxaw, comprendre nga, mu def, dafa def nag lu ko war, comprendre nga, def lu ko war. Du tay la ñu commencé jàppale. Waaw, li ma si gën a neex rek mooy billet yi, parce que loolu lañ doon jooy, xam nga, ku ci waaw. Monsieur le maire def na ay geste, mais moom tam ñëw na gën ko dooleel. Mu toll ni képp ku ñëw Medina di nga dem stade, te loolu rek la ñu amoon problème. Bu ñu tëddee kon dañuy nelaw, xam ne instant ñun ñoo ci des. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ak CATB yëpp. Bu ñu limee dañuy juum, suñu papa yi, suñu yaay yeeg ñëpp daal, vraiment, xam nga, waaw, gërëm boo xam ne daal amul ab. Waaw, Yàlla na gën a fuul, gën a yokku daal, waaw, incha Allah.
Moralement, mystiquement ak physiquement.
Waaw, pare nañ lépp, incha Allah. Yàlla rek a si des, xam nga, di ñaan Yàlla le 4, incha Allah, ñu confirmer rek, loolu rek a si des.
Lan nga wax waa Médina, supporters yeeg ñëpp, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen wax ne sant Yàlla, xam nga, li ñu doon xalaat yëpp mat na, billet yi nañ ñëw, lépp ñëw na, mobilisation comme d'habitude, ñu yëngal ci kaw rek, ñun ñu neexal suuf, xam nga, ñëw yëngal fii, yaa ma gën a xam.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel lundi?
Lundi, waaw, bu baax. Instant yi su may nelaw lundi laay nelawee, bu may yeew lundi laay yeewoo, yaa ma gën a xam, moom lañuy CSC incha Allah tey. Waaw, jël nañ lépp daal, de ko loxo Yàlla, dañuy confirmer incha Allah. Waaw, ziar ñëpp, sant ñëpp, waaw.